Moom acteur bii di wuyoo si turu Ray Diarra nag, ñu gis muy àddu si mbir mu doy waar moo xam ni dafa dal si kawam, niki ab benn vidéo boo xam ni def si simeeku ba set, nekk loo xam ni jamono ji ñu ngi koy commencé partager si internet bi. Boobee vidéo kat, moom mii di Ray Diarra nee na kat ab benn waay moo jékki-jékki daal di koy contacter si Instagram am, daal di koy envoyé boobee vidéo, daal di ko say tegal ne ko dinaa ko partager si internet bi bu dee joxoo ma xaalis. Waaye nag ni ki noonee dañ koy gis moom mii di Ray Diarra muy génne di teggi yooyee tuuma. Yooyee vidéo dafa nekk vidéo yoo xam ni en tout cas ay montage, te ni ki noonee sax mi ngi avertir képp koo xam ni yaa ngi doon ab influenceur wala ab influenceuse fii nii si Sénégal, ngir kat ñu gën a bàyyi xel te moytu ñenn si nit ñu bon ñi nga xam ni ñoo nekk si internet bi saa su ne di xool ni ñuy tuumaale doomu aadama yi.
En fait, dafa am benn affaire boo xam ne dama ko bëggoon suggérer si niveau Instagram ak li nga xam ni moom mooy compte Facebook yeeg yëpp, que Sénégalais yi ngeen def si attention bu baax, parce que am na ay numéro yoo xam ni dañuy capturer sa photo, jël ko, monter ko. Bu ñu ko monter, def ci sexe wala dara, di laaj xaalis. Te en général yi ñu koy def ñëpp, peut-être que dañuy nekk 00 229 ou autre, mais fekk Sénégalais la boo xam ne fii lay nekk di la gis, di gis ni ngay avancer, mu bëgg a ruiner sa carrière wala dara. Vidéo bu ñu monté ak vidéo bu mu monté wul neex na xam. May lancer un appel à tous les influenceurs ñi nga xam ne Sénégal di leen jox bopp te di leen déglu te di amee seen i vidéo et tout ça, ñu faire très très attention, parce que man am na ku ma def lii, jël sama vidéo bëgg ko publier ak yooyu, di ma laaj xaalis, di ma envoyer ay message tout le temps, affaire de et man comprendre ma sax nu mu demee, parce que ku xam Laye Diarra dëgg wala mu xam fi ma yaroo wala fi ma juddoo, xam ni man am na yoo xam ni man.